Ay ca doore ko Tribune yéen kaay may xamal Ousmane Sonko nekk su dee Assemblée nationale nga bëgg daw làqu ji de, lambil feneen te xam ne buntu yo dañu la ko tëjal laa la wax. Njaga si laa ci yéen kaay groupe des médias di ko dëggal, nee na ko Sonko, Assemblée nationale bii xanaa laaj te woo bii du yooyu de, ba saa bu la neexee nga dikk yebbi say bagage. Dama ne xamal ne du fi jàll laa la wax. Nooy def sa condamnation définitive ba laa la wax ak décision Cour suprême. Soo ko fàttee ma fàttali la ko, constitution bi am na article 61, doxoontul ba sa dernier alinéa ba, laaj ma lu mu wax. Nee na le membre de l'Assemblée nationale qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste parlementaire. Te loolee nag sur demande du ministre de la Justice. Xanaa jàngoo? Ndiaga Sylla ne ko bul forcé, wala booy forcé jàppal ne kon da nga yóbbaale Barthélémy Dias, ndax li nga xam ne moom ngeen appliqué ca moom moo la dal yow mi Sonko. Dias fils si la Dakar waa ni ko dama ne Sonko waxi kasaw kasaw rek la fi wax, ndax Sonko mii bu fekkee day nelaw ay mbokkam nanu ko yee, ndax mi ngi génn. Vox Populi ne ko Barthélémy Dias disqualifié njiital Pastef, nee na ko Sonko doo dugg laa la wax. Barthélémy Dias si le Point Actu nee na ko Sonko doo dugg. Barthélémy Dias si Les Échos nee na ko xanaa doo dégg laa la wax, doo dugg. Dias fils yéene kaay nee na ko géem baa ngi soog a neex, ñun kenn duñu jàngal opposé wu. Te nag su yeboo nga xam ni waajal leen, bu la Yàlla nattoo ba ñu dàq la primature, nga gàddu say bagage nda da ngay wutale Assemblée nationale, wallaay soo ñëwee di nga fekk ñu taxaw laa la wax samp. Je te défie, sooy dugg Assemblée nationale ma envahir pencum ndawi réew ma, ndax xam leen ne kon fuxati mairie ba est une chose, waaye nag dellu Assemblée nationale en est une autre. Barthélémy Dias mooy wax de, nee na Sonko dugg Assemblée nationale te dara fekk ko sa bi yeboo ngeen xam ne su boobaa jàppale ne Jean Paul Dias du sama baay. L'Observateur ni Barthélémy Dias sa Paris nee na ko waxuma la Assemblée nationale, waaye yow Sonko 2029 sax doo bokk. Naa ni ndox mu sedd te naafila ji. L'Enquête yéene kay ne waa Pastef kay waxuma la naafila, waaye jàpp julli mbooloo lañu war a def wala ndëpp national, ndax li leen dal seddul. Parti baa ngi jax-jaxi laa wax, mel ni cin buy baax. Te nag boo leen bëggee dëgg-dëgg, coow li moo di li parti bi bëgg moo di ñu jox ko cëram ci biir nguur gi. Te Ousmane Sonko nëbbul li mu bëgg de, nee na président Diomaye bu parti bi wootee ndaje dañu bëgg nga teew ca laa la wax. Sud Quotidien ne kenn tegu leen ko, yéen a ko teg seen bopp. Ousmane Sonko moo leen ko teg, attaqué na ñëpp, nekk cim réew toog ca nguur ga ni yow rek yaa baax, yaa mën, yaa ëpp doole te yaa koy jëfee. Dama ne ku dee sa marché ba yaa tàggi sa bopp. Yéen a teg seen bopp li leen dal. Samba Cissé, secrétaire général bu PIT, nee na nous faisons face à une crise institutionnelle. El Malick Ndiaye nag ci Walf Quotidien nee na yéen kulunaa yi da ngeen di xaar, di ngeen yéex a gis Pastef tas laa la wax. El Malick dama ne ndajeem ba maamoon ca Paris la dakkal, daa di dikk ngir dakkal coow la. Waaw, coow li dox si diggante Diomaye ak Sonko. Maître Ciré Clédor ci Vox Populi nee na, Maître Ciré Clédor ci Vox Populi ne waxoon naa leen ne da ngeen ma faalewul, waaye bi boo ngeen xam ne aucune révolution ne peut réussir si l'ancien régime n'est pas kon détruit et ses vestiges nettoyés. Dama ne li ngeen bëgg du antu lu dul kon ñi fi nekkoon bokkoon ca système ba te rax leen, ngeen jële leen fi ba noppi raxas ko ba mu set wecc. Nag Seydi Gassama si Source A di ko tontu, nee na ko waa maître yaay wax li yow maître ndax yaay wax nii, nee na ko waaye su yeboo nga xam ne il faut être de mauvaise foi ou avoir la mémoire courte pour tenir de tels propos laa la wax. Alioune Tine ci Vox Populi ne ko yéeni neen, yéeni neen, coow li seen biir la, yéenay xooxoo seen biir, te mbiri nag dem na ba jéggi dayoo. Ñun kay kañ lay exploser la ñuy laaj. Ak kàddu yi Ousmane Sonko yi, société civile bi mu bàkk naan ay fumier lañu, boo leen xamoon kàddu yi coow li mu andi ci biir réew ak biti réew, di ngeen raser les murs. Militant Vox Populi di sa xataraayu mais mun a jiyee ak jigéen ñi Pastef nee nañu ñun daal Sonko rek la ñuy topp, ñun Sonko lu mu wax moom la ñu wax. Ma ni ko Jomaay nag, Cheikh Diba moom daw na wutik wàllu ca Touba, dem na toogaa xalifa de. Tahirou Sarr nee na leen ñu ñoo ngi toog loge xipp suñu gët di xool taxawaayu Jomaay ci bii coow, dinañu xam ndax feese na place am am déet. Le Point Actu ne Jomaay de patt la wooteex organisé, ndax xam ngeen ne kon tey ji la ñu koy jox rapport dialogue national ba boolewul dara xi wax. Tribune yéene kaay ne dinañ ko fàttali nag moom Jomaay, ñu ngi lay fàttali ne kon tey ji ngeen am 15 weer ci bopp réew mi, waaye France daal di xëddeen 15 weer yoo xam ne nii la ngeen fi diggoon mi ngi tege. Tribune yéene kaay ne ko ana solution ba. Tribune yéene kaay ne ko ana programme bi ngeen ñu jaayoon. France 15 mois te tous, waaye boo leen tàyyiwul duñu tàyyi de. Saa boo leen yeewoo ñu fàttali leen la ngeen fi digge woon, ndax ba léegi dara ngeen jël réew mi soppi ko robinet mbedd, dëkkee teesanteex dàggasante. Lii lañu gis si mim réew, 15 mois defante, waaye xam leen ne kon réew mi laajul defante laa la wax. Waa Parti démocratique sénégalais ne kon fii réew mi toll nii, réew mi li mu laaj mooy booloo joxonte loxo, te ñun loolu si la ñuy woo waa Parti démocratique sénégalais. Yootul Tribune yéene kaay nee nañu fii réew mi toll de, retrouvailles ñoom la ñu woote, opération ñibbi ci PDS. Mani ko dellu si kër baay, lii la waa PDS woote laa la wax. Ndajama ña nga ko woote woon ca Médina, na la Sekk ma nga ca woon ca biir, Demba Dan ma nga woon ca biir, Cheikh Sangaré nga ca ak ñeenti président fédération yi Dakar, Baye Mor nga ca, ba si honorable député Adja Khady Dieye. Nee na ku nekk PDS ak sa la nga nekkoon jàppal ne kon nanga ko ba te dikkaat biir Parti démocratique sénégalais, ndax fa ñu jëm a tax fa ñu jëm loolu la laaj. Local 2027 ak présidentielle 2029, Parti démocratique sénégalais dafa am nu mu ci war a taxawee samp. Kon libéraux yi caaxaan jeex na. Woote boobu ña ngi ca jiital kon candidat wu parti bi di Karim Meïssa Wade. Alkaali Massamba nee nañ ko faw nga dikk nag, yaa ñu teree siiw de, faw nga dikk, borom jam-jam ya ca Gànjool, yow ndikk Coro Saar bu ndaw bi, faw nga ñëw nag, su ko defee ñu jëlaat suñu place la ci politique gu Sénégal. Yaa ñu teree sampu ña samp kay. Tribune yéene kaay nee na mooy waa Géejawaay ñaa ndax la Jóob mer la ñu def, mer nañu, fipp nañu, xatraay nañu, nee nañu lii du wëy laa la wax, dootul continuer. La Jóob Lañu koy bàyyi mu génne. Injustice bu muy dund dafay dakk. Mobilisation bu mag la ñu woote. Nee nañ justice à deux vitesses bii la ñu bëgg mu dakk laa la wax. Seenum njiit dafay génne. Lat Diop ci biti wala rek ñoom ñëpp ñu boole leen dugal ca kaso ba, ndax foofu du place am. Waa Géejawaay nee nañ caaxaan faaxe de, ndax justice à double vitesse bi dafay jeex ci miim réew. Ci miim réew, Les Échos nee na xam leen ne kon tey jii la ñuy xam Badara Gadiaga na muy mujj. 5 fan ñu def ko en garde à vue. Badara Gadiaga fixé aujourd'hui. Le Dakar waa nee na su yeboo ñu waajal de, ndax gaa ñi nee na fa la ñuy ndekkee laa la wax. Joxonte dig daje foofee. Nee nañu Badara Gadiaga foofu du place am, te la ñu koy tuumaal ba ci ay transfert. Waa transfert ba ci boppam nee nañu yoonam nekku ca, nañu leen ca kaccat. Avocat Badara Gadiaga ci Tribune yéen kaay nee nañu neexul ba neex, waaye liñ ko teg teguñu ko fenn laa la wax. Ñu ngay salfaañe ak xax yelleefu seenub client. Ma ne ko client, coowal client yëngal réew mi jamono ji. Nee nañu waaw, seen client Badara Gadiaga ñu ngi koy jéem a toroxal, di ko buntu xataal, dem di ko xañ sax ay avocat am. C'est une atteinte grave à la dignité humaine laa la wax. Lii la ñu bëgg mu dakk. Sëriñ buub si Le Point Actu nee na li ma bëgg mu dakk man mooy ni ñuy jëfandikoo jigéen ñi, waaw, di leen manipuler. Politiciens yi, heure bu leen neexee rek, bu ñu gisee mbooloo rax sa ñoom, nax leen, def récupération. Lii laa bëgg mu dakk. En tout cas fii ci Kaolack moom, Sëriñ buub nee na moo ngi ciy def ay jéego. Mu ngay xamal jigéen ñi di yëngu ci wàllum entrepreneuriat, mairie bi ak chambre de commerce ba dajale nañu 600 millions ngir àndax ñoom seeni projet. Nee na leen dama ne démb APR la, tey ñii ñoo fi nekk, waaye dama ne bu leen nangu mukk ku leen manipuler, bu leen nangu ku leen rax def récupération, utiliser leen ba noppi dem ba leen wan leen ginnaaw. Maax yéen démb la woon, tey jii maax yéen, kenn fekkuma ci woon, te projet boo leen am danaa ci taxaw. Bu leen nangu mukk laa la wax ku leen manipuler laa la wax. Sëriñ buub maire bu Kaolack doo leen sa ñaax ci Point Actu nee na leen projet boo leen sumb maax yéen la laa la wax, maax yéen la ba kër ba réalisation ba. Maa ngi tàggat yaram, jëlal Tribune Sport. Nee na lamb ji sàjj na de. 5 fan rek moo des ci combat Ada Fass Liss Ndiago. Nee na lamb ji sàjj na. Ada Fass mu ne dama ne Liss na xam ne kon nag lamb ji biyee boo mu doon ci supporter laa la wax, toog seetaan te xam ne li koy daan sa du ko gis. Je vais facilement battre Liss laa la wax. Liss Ndiago ñu ne ko baa dégg nga, mu ne dama ne waa ji biyee boo mu taxaw te xam ne li muy diwoo xeeñoo ko laa la wax. Je sais qu'il n'a pas la capacité pour daan ma nii, manu ko sax, day gént bu daanoo ba yeewu lay xam ne kon lamb ji am na borom. Kon mu ngoog di tëj seen ka jaa ngi jëf.
Dikkati naa. Bor bi day mbaadu faagaagal réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man tension rek, toogal nga déglu ma, ndax nag bor baa ngi ci réew mi ne fàng te lu ne fàng dee su ko jeex. Sénégal nag ma ni la bor bi daal dina koy delloo ca ginnaaw. Yéen kaay bi dee média bi naan man ña nga jàpp loxol sunum réew, naan kon ca ginnaaw muy arrière, ñu naan kon doyul ma ngay arrière, réew maa ngay dem ginnaaw ba faran ba daanaka jeexee, ñu ne ko fiyee sa place. Standard et Poor moo roñ roñee wax lii gannaaw ab audit boo xam ne wane ne bor bi féetee ak sunu PIB. Yéen kaay bi naan man tension fii la réew mi toll. L'évidence yéen kaay naan man booba Bougane Gueye Dany ma ngay ñaabari ñaabari nag wax ci coowal Badara Gadiaga la. Tribune yéen kaay naan man coowal Badara Gadiaga gii dees na ko yóbbu ba ci mbootaayu xeet yi, dees na ko ñaabar ñaabaree ba CEDEAO buñ sukkandikoo ci maître Youm. L'évidence naan man ma ñëw ak Bougane Gueye Dany ca coow la pëtëxlu na ca xam le ni Ousmane Sonko dafa bëgg nag baat yoo xam ne dañuy wax ci réew mi mu tënk leen, xoj leen, kenn dootul wax. Moom jiital Gëm Sa Bopp ñaabar ñaabari ba Tribune yéen kaay naan ci dérive autoritaire tax na koon muy daal di artu te artoo gën atte. Ma nga naan Pastef nag dañu koo soppi ab parti état, bëggatuñu ab débat démocratique ci réew mi, salfaañe nañ ko tabbal ko géej, waaye noppi ci boppam la ñu bëgg ci réew mi pat. Kon projet bi leer na, noppiloo nit ñi, bëggatul nag tontu laaj yi nga xam ne moo jëm ci nees def ba réew mi nu muy jëmee kaw. Déedéet, na ñëpp nuppi, rax ci dolli ñuy effacé, jël débat ba tabbal géej. Le Point ci naan man dal na ci kaw Ousmane Sonko moom jiital Gëm Sa Bopp, ndax nee na benn bëgg-bëgg premier ministre moo am ci Sénégal mooy daal di nal nag opposition bi ba maar day taal yi, te jàpp Badara Gadiaga gi firndeel na ko, ñëpp nuppi la bëgg. Moo tax démocrate yëpp war a àndandoo ñaabar ñaabari nag wax ci dérive autoritaire yi nga xam ne effaceur be clangam ñi ngi koy def ci réew mi. Ci Critique yéen kaay mu fay xamle ni silence daal la ñu bëgg a imposer nit ñi te du jàll. Le Dakar waa naan maan moom Bougane day ma ngay décoder intention yi Ousmane Sonko yi, te naan duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Waxtu woow Le Soleil yéen kaay naan maan conflit amul diggante premier ministre ak président de la République, te moom président Bass ci boppam moo ko xamle. Walf Quotidien naan man président day wax nay dëggam, mel ni ku naan gaa yi naafi la ji leen fii coowaamu fii premier ministre map xarita. L'Enquête Quotidien naan man président Diomaye daal dalal na xel yi, calmé na jeu bi. Sud Quotidien naan man gannaaw divergence yi nga xam ne waxoon naan am na ci combaxtal ndawu nguur gi, moom président leeral na ko, nee na benn conflit amu fi. Laas yéene kaay lii la xëyee. Sud Quotidien naan man moom président daal refermé na faay bi gannaaw déclaration yi nga xam ne moon na jiixi jaaxatu premier ministre xamle woon ko. Président leeral na ni seen diggante dara amu ca, benn combat daal moo am solo ci réew mi, moom moo di xeex jafe-jafe yi nga xam ne moo fi am. Seeni responsabilité nag moom moo di juboole Sénégalais yi ak seenub justice. Les Échos yéene kaay naan man Jomaay day rangoon yére président de la République ya, ma nga naan nag soo doonee situation boo xam ne bu doy waar la ci wàllu koppar cim réew, da nga war a.
Concentré wu foofee ngir jëm ca wut saafara. Suñu bëggee ab justice boo xam ne bu am doole la, dañu koy bàyyee ca gël guyam, dañu koy libéré. Moo tax Tribune yéene kaay naan maan moom président Diomaye day ma ngay plaider indépendance bu justice ba, naan nag dañoo waataloon Sénégalais yi, naan leen dañoo bëggoon ab gestion bu transparente, bàyyee justice ca gël guyam. Les Échos naan maan bul fël gémmiñu Sàmba. Ma ne ko ay ca mu ne ma président nga naan dara warul nekk sunu préoccupation lu dul jàmm ak stabilité réew mi, ndax nag damaa doon réew moo xam ne bari nay xaajaloo, bari nay mbiccëg mbaaloo nekk ba ci biir kër yi. Chantier bu njëkk moom président Diomaye ma nga naan juboole rek, amul benn conflit boo xam ne ngeen tëddee ko daal bu am diggante Ousmane Sonko ak man mii président de la République. L'Observateur naan man en tout cas wax nay dëggam moom président Diomaye. Vox Pop daal dina président day xamle na ni premier ministre bi xaritaam la, waaye nag terewul rangoon a yërey président yi de, sol ko nag ba mu mat sëkk. Direct News naan man woote it jàmm ci réew mi, rango it am bu bugg rassembleur. Source a naan man dëgg la, nee na Ousmane Sonko xaritam la, terewul nee na du mënate justice, terewul nee na du confisquer liberté yi, terewul nee na du ñaabar ñaabari daal di wan gannaaw wala it sori défi économique yi, terewul nee na nag costume rassembleur bi nga xam ne rangoo na ko du ko summi. Moo tax it yéene kaay bi naan man moom président Diomaye mbaadu nag dafa sori Ousmane Sonko, ndax nag moom Ousmane Sonko ci boppam nee na problème d'autorité moo am ci réew mi. Waxtu woowu moom président nga tourné wu ca difficulté yu sénégalais ya, waxtu wa nga xam ne moom premier ministre ma nga ñaabar ñaabari nag di defanteeg magistrat ya, di defanteeg taskatu xibaar ya, di defanteeg société civile ba ak ay adversaire am ci wàllu politique. Moom président de la République day ma ngay woote jàmm, ma ngay woote dal, di woote juboo, ma ngay woote dialogue, ma ngay woote respect yu liberté yi, waaye tam justice boo xam ne day moom boppam. Moo tax suur soi naan man tension, ñoom ñaar ñii nag dafa mel ni bokkunub agenda de, te seeni priorité yi dafa bokkul, ndax nag Ousmane Sonko ngi dal ci lépp, waaye xaritam bii di président ma nga woote dialogue ak juboo ak Sénégalais yi. Waxtu woowu L'Observateur xamal ma ni justice daal tëjal na bépp bunt boo xam ne mënoon naa may Lat Diop mi ab liberté provisoire. Collège bu juge d'instruction yi ca pôle judiciaire financier xam leen nan ni dafa am ay risque collusion, waaye tam caution 8 milliards yoo xam ne mënoon na caa am te amul. Booba Les Échos yéene kaay xamal ma ni wil bu Ndakaaru day Pastef ma nga xam ni moo fay minoritaire fi mu ne nag moo bëgg a nguufaan ca maire ba. Abbas Fall mooy candidat bu nguur gi, lan ca bëgg moom moo di gagné maire bi wala it yóbbu ko ci délégation spéciale. Fi mu ne Abbas ang ci campagne boo xam ni maar day taali jëmale ko ci conseillers municipaux yi. Ngoone Mbeng ci boppam la nu jël ci embuscade, nguufaan ci kawam moom Ngoone ngir mu joxe lenge yi, joxe caabi maire yi. Booba Tribune yéene kaay naan man taximaan yaa ngi xaar délibération bi ci coow li nga xam ne dox na seen digganteeg yango, naan concurrence déloyale bi ci boppam lan dul nangu. Booba Libération yéene kaay ma nga xëy xamal ma ni engrais bi nga xam ne nguur gee ko subventionné moom la ab mafia jëloon daal di ca def la ko saf. Waa ji am 61 dib opérateur économique dëkk ca Foundiougne, ak waa ji am 43 nekk commerçant dëkk ca Kër Ballaloo. Yéene kaay bi naan man jàpp nañ leen te ña nga ca garde à vue, ñu leen di toppee usage de prête-nom, defar ay PV yoo xam ne baaxul yu réception. Commissaire bu Fatick ba jàppale waaye def ca enquête bu doy waar. Les fa yéene kaay naan maan waxtu woowu daanaka daal ay mbiru beddi konte ci diggante góor ak jigéen moo am ca Grand Théâtre. Grand Théâtre ba directeur nee na greffage dootu fa duggati, directeur ba nee na perruque dootu fa duggati, directeur ba nee na xeesal dootu fa duggati. Mu jëm nag ci personnel administratif bu Grand Théâtre ba. Serigne Fall Gueye xam le ni mesure bi dañu koo bëgg def ngir préserver image bu institution bi nga xam ne dafa war a promouvoir valeur panafricaine yi, ni ko nag sunu mission santaane. Am na ay laaj yoo xam ne tàmbale naa juddu nag ci mbir mi, ci war na koo mën a def am déet. Benn inspectrice du travail ne acte administratif la boo xam ne amul benn fondement réglementaire wala législatif, ci gàttal tënkuwul ci lenn. Tribune Sport xëyee ma choc bu 20 juillet bi. Yéen kaay bi naan maan tribunal arbitral bu sport sowe na combat Balla Gaye 2 ak Siteu. Requête bi nga xam ne dafa bëggoon ñu wekkandi aj ba, nangul nan leen ko. Moom mbërug Lansar bi mën naa bokk ca làmb ja. Kon combat Balla Gaye 2 Siteu day am 20 juillet ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa fi réew mi tollu day clignotant yaa ngay clignoté, ña nga naan xuy xapp xuy xapp. Walf Quotidien naan man diir xanaa xonq la. Dégradation bu note souveraine bu Sénégal, PIB ba daal di nërmeelu ne ngalañ, bor yi daal di yokku ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man clignotant yaa ngay xuy xapp de, waaye bi yoon moom xonq ba lay maye cur. Waxtu waaw yéen kaay bi naan man tension, ndax Sénégal daal moom état bi mobilisé na 364 ci ay milliards ci marché domestique ba. Tribune yéen kaay naan man ca googu temps maanaam waxtu.
Woowu daal ngir mu simple gannaaw attaque yi nga xam ne am na ci ñu jëmale ko ci président Diomaye. Moom Bougar Diouf bu Diomaye président ma ngay tuumaal Ousmane Sonko ne dafa bëgg a jël nguur gi ci boppam, nguufaan ci jël pouvoir yépp daal di jël bi jëlaa ñoo ñebbe ak i moo. Yéen kaayib dee média bi naan maan Bougar mooy wax de, ma nga naan Sénégal dafa am ab problème d'autorité. Su nekkee ni président Diomaye mënta gouverner, na ko bàyyi mu doxal. Kàddu yooyee tax nañu salfaañe ko, takkal ko ay bagage am, ne ko génnal groupe WhatsApp bu allié yu Diomaye ya, dàq nañ ko. Yéen kaay bi naan maan Aïda Mbodj moo jël dogaluk dàq ko, sukkandiku ci article 4 bu charte bu coalition Diomaye bi nga xam ne dafay tere ña bokk ca boobule coalition ñu yàq deru boobule coalition, salfaañe ko, ñaabar ñaabareeg moom tabal géej. Le Quotidien naan man en tout cas jubóo national am na, ouverture politique am na. Diomaye nag jàkkaarloo ak barrière Pastef base ba ci boppam. Yéen kaay bi naan man ña ngay wax ba tey de nuppeeguñu. Les Échos yéen kaay naan man en tout cas militant yi ña ngay artu président Diomaye naan contention. 51 yu Ousmane Sonko lan doon feete ni ki démb ca cité kër góor gi, waaye seeni kàddu démb mooy seeni kàddu tey. Sonko, Sonko képp ma ni la mooy seen leader, moom la ñuy déglu te fam leen joxoñ foofee la ñuy jaar, amul lam-laamee, amul layam layami. Ña nga naan leen mani la noonu démb bu nu nangoo tey seen pexe jubul. Tension, moytu leen ñi nga xam ne ay bukki lanu sàngoo deru bay, tey jii di ñaabar ñaabari seen ginnaaw, di daw seen ginnaaw, di raay mbelleeg, di leen neexal. Bëgguñu lu baax, dañoo bëgg tas lu baax lii. Tension, Tribune naan man en tout cas taxawal nan nag loo xam ne day jàppale président de la République. Mouvement ànd dooleel Basiru ña ngi koy yokku cere dolli ñeex. Yéene kaay bi naan man boobule coalition day nan lay def ak Pastef mooy laaj bi. Ay coordination taxawal nan leen ci Kanel, taxawal nan leen ci Ndakaaru, ay comité scientifique ñu fas yéene leen di taxawal. Source a naan man tension, ah Ousmane Sonko ma nga woon ca aéroport ba ngir gunge ji président Diomaye démb ba muy dem ca Bénin. Ñaar ñii seen kanam wane complicité. Keroog ba mu waxee coowal manque d'autorité ci Sénégal, moom Ousmane Sonko demul woon aéroport ngir gàttandu président Diomaye keroog ba muy jóge ca États-Unis. Waaye démb mani la beneen scénario moo am ci réew mi. Moom PM ci boppam moo gunge président ca aéroport, ca tarmac ba mani la ñu weccooy accolade, wane ni kon fii dara amu fi, naafi la ji leen. Président bu Assemblée nationale moom El Malick Ndiaye ma nga naan sénégalais yi na seen xel dal, patriote yi nanu mobilisé wu, responsable parti bu ci nekk engagé wu ngir ñu jàppale action gouvernementale bi, ndax nag fi mu ne mbir yi dépassé na ku ci nekk jël boppam wala tal boppam de, affaire yee war a dox. Tribune yéene kaay naan leen ci ban anam, ndax moom Ousmane Sonko dafa fàtte ni kon président Diomaye nekkatul secrétaire général bu Pastef. Président ba nag dafa génnee boppam ci lépp luy xumbaay ak mumbaay ci politique tal réew mi. Su dee président Diomaye nag dafa jël dogal bokk ci réunion yooyee, mani la mele gi moom mënu cee génn taqrib. Moo tax yéene kaay bi nag xëy laaj kan mooy doon candidat bu Pastef 2029, président Diomaye lay doon wala Ousmane Sonko lay doon? Waxtu woowu nag gannaaw juboo national nga xam ne président Diomaye ko woote, Alliance Sauver le Sénégal ma ngay sàkku libération bu détenu d'opinion yi, ma nga naan nag délit d'opinion yi ci boppam moo war a jeex ci réew mi, liyey dëgg. Les Échos yéene kaay naan maan booba coow la ma nga ca mairie bu Ndakaaru de, guerre baa nga mel ni tulleeg maale, ay sikundiig sikundiig ji ne jommal laay mën a wur ngir xool kan mooy wuutu Barthélémy Dias ci mairie bi. Bassirou Samb naan li leer ba leer mooy maire bu Ndakaar moom mënta génnee fenn fu dul ca Pastef. Taxawu Sénégal apprécier situation bi, di waxtaan ak alliés yi ngir ut ñoom it seenuk feem. Alioune Tall jege lool Barthélémy Dias naan ay rumeur daal wax sànni ca mbedd deesu ko commenté, waaye waxtu bu mbir mi jotee ñor tàbbi lay doon, deesu ko gësam. Opposition bi ci boppam dinañu daje xool nees def ngir daje utuk saafara ci mbir mi daal. Le Soleil yéen kaay naan man Dakar ak Cotonou seen gis-gis sori na. Sud Quotidien naan man waxtu woowu épreuve yu BFEM yi ni ki tey lay door ci réew mi. 191 000 ci candidat yu toftal 618. Fi mu ne nag ñoo ñaabar ñaabari rango daal war a def BFEM bi. Session 2025 bu brevet bi ci réew mi yépp ni ki tey lay tàmbali. 1193 ci centre d'examen ñoo am ci réew mi. Xale yi war a ñaabar ñaabar yi nag def seen kéemtalaay kàttan ngir am BFEM gii jàll ci enseignement secondaire yi, def it lu gën too bu daaw ba nga xam ne téeméer boo jël 73 yu tombal 94 am nañ ko. Booba Tribune yéene kaay naan maan ministère bi ñu dénk njàngale mu kawe mi ma ngay wax ay chiffres yoo xam ni daal dalul xel benn yoon. Moo tax mu ne ñaabar ñaabaree def ay réforme rek, muy plan de sauvetage nag goo xam ni warees na ko def ngir sooy université yi. Direct News naan man oral gu rëy gu docteur Abdourahmane Diouf def naan état bi nag taxaw na, mobiliser na ngir nag jàppale étudiants yi, ndax 286 000 ci étudiant toftal 169 la ñu recensé ci public ak privé. 2495 ci ay jàngalekat Chercheur ak professeur di leen encadré. 8 université publique am ci Sénégal, 73 ci faculté wala ay unité de formation yu recherche am ci réew mi, 298 établissement privé am ci réew mi. Ci bagug ren bi 78 000 ñoo am, téeméer boo jël 55 am ca. Daaw 69 000 yu teg la woon, téeméer boo jël 42 ñoo ca amoon. État bi investir 40 milliards atu Yàlla sàkk dina def ci lekkuk étudiant yi subvention ci 40 milliards bàyyeekoo ci kees yu état bi. Lii nag boo ko tojotee 30 million ci repas atu Yàlla sàkk dees na ko joxe ci 31 restaurant yi nekk ci centre régionaux universitaires yi. Nga xam ne kon 19 477 ci place lay joxe. Moo tax ci 25 yi ñu jëm, tandem Diomaye Sonko bi daal fas na yéene suppi mbir mi. L'Observateur naan maan suppi mbir mi ci opposition bi lañ fas yéeneem déet. En tout cas moom cell cellaaral gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Opposition bi nag fi mu toll nii ñu wal leen daanaka ban mel ni dege. Reddition des comptes ba jaar fa noppalu goo xam ne force la, jaarale ko ci ay menaces yoo xam ne mën na leen tàbbal kaso jaar fa am ci ba nuppi daal ñu nimiku ko ci réew mi. Yéen kaay Futurs Médias bi naan man tension Amadou Ba buya boo geetaru, Abdoulaye Daouda Diallo buya boo geetaru, ngeen waajal yéen nguur gi fi mu ne yéen la teg ay bët, bu ngeen moytuwul tàbbi kaso fa Yàllaaxu. Abdoulaye Wilane parti socialiste naan leen tension mani la bu ngeen noppee te jéemu leen jaamaarloo ak ñii faase lañ leen di def ba faaw kenn du ci mën dara. Tribune yéen kaay naan man Dibkor Faye ma ngay rendre hommage diplomate bi républicain bii di Ousmane Tanor Dieng. Waxtu woowu laas yéen kaay naan man ay sénégalais ca Mauritanie day amee nañ ab arrêt de travail, rafle yaak arrestation yi nga xam ne ñu ngi leen koy def ci anam mu jaarul yoon. Sénégalais yi ca Mauritanie sonn nan ba maar day taali, ña ngay dund loo xam ne mitti na wala ña ngi leen di indiwaat ci réew mi, ña ngi leen di teree liggéey. Laas naan maan moo tax dañoo bëgg banque seenug loxo fasu ne yéene liggéey ba keroog saafara di am ci seen coono gii. L'Enquête ko di jee naan maan négocier waat contrat yu Sénégal yii andi na ay bras de fer yoo xam ne maar day taali. L'info naan maan waxtu woowu alerte gaa nga ca Jurbel de, benn xale boo jël ci juróom benn na muy lekkee baaxul, malnutrition la am, tension. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu moom professeur bii day ay mineur la jàpp, di leen violé, di leen violé ba maar day taali. L'enquête ba tupp ko ba jàpp ko. Professeur bii ma nga nekkoon ci l'école bii ñuy duppee Miroir de l'avenir. Ña ngi ko jàpp moom professeur bii sant ba am 32 at. Keroog ba nga xam ni dafa bëggoon jéggi frontière jaar Mauritanie, ndekete brigade des mœurs ak protection des mineurs bu sûreté urbaine topplu na ko ngir ku ko gis andil leen ko. Professeur d'anglais bii ndekete yoo day jàpp élèves yi di leen jox ay notes yu baax, su paree nag iri la ngir fas yéene siq ak yow, te buy siq ak yow da lay filmer, jël vidéo ba nag wan la ne la soo ñëwaatul yaa ngi ci réseaux sociaux ya. Yéene kaay bi naan maan élève bi am 18, élève bi am 19, beneen bi am 19 ak ki am 17, ñoom ñépp nag waa ji jaar na seen kaw. Kii am 18, keneen ki am 19 ak ki am 17, daf leen proposé ñu ne ko naafi la jil dàq ko kay fa yàllaaxu. Yéene kaay bi naan maan jeexul de, ndax ñi ngi jeex yeneen victime yoo xam ne soo moytuwul moom waa ji di saay-saay bii def na leen ko ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa xalaa mandiir ba jol évidence yéen kaay naan man déet way wadu loolu bi nawet nawetu kan la, lii mooy laaj ba. Inondation yi tàmbali na ci réew mi. Yéen kaay bi naan man ay diggéey Cheikh Tidiane Dièye ndox ma daal di koy bale furaas. Tambacounda moom ma ngay lóor ab bakkan rot ca Kolda. Yéen kaay bee ko wax. Mamadou Kassé daal di lancé appel boo xam ne jëm na ca solidarité nationale ngir ñu jàppale ñi nga xam ne tàmbali nañu daar daar loru le ci nawet bi. Bii nawet nawetu kan la, loolooy laaj bi. Tribune yéen kaay naan man en tout cas moom journaliste bii di Thierno Diop def na ab tribune libre di wax nag ñu leeral coowal suite la. Buñ ca jógee nag door a waxtaanee lu jëm ci amnistie. Ma nga naan nag kon position am genn la, nañu defaat boobule procès. Yéen kaay bi des média bi naan man tension ci délibéré yoo xam ne ña ngi leen di ñaabar ñaabaree, coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax, di leen dàq di leen dàq ba maar day taali. Situation boo xam ne bu dramatique la ci nit yoo xam ne fi mu ne ña nga kaso. Forum du justiciable ma nga cay recadré gréviste yi. Moom Babacar Ba ma nga naan tension nañu àtte nit ñi laa wax, jeexal procès yi wala ñu may leen liberté provisoire. Ma nga it daal di woo Ousmane Diagne. Le Quotidien, Le Quotidien naan man greffier yaa ngi ci gréew ba tey. Détenu yi nag fi mu nañu jël leen en otage, délibéré ñu dàq leen ba ayu bés gii di ñëw. Moustapha Diakhaté daal dina du sàkku benn yoon bàyyib nagandiku, nee na dee kaso moo ko gënal nag jël lii nga xam ne kenn xamul jinne la, kenn xamul rab la, di ko wooyee ay mbiru juridique. Du ko def tey, du ko def ëllëg, ndax moom du lenn lu dul ab otage politique. Les Échos yéen kaay naan man bind na Jaxate Kaba yéeri bind na ni ki démb ma nga bindee ca kaso ba, ma nga naan laaju ma lenn, sàkkuuma lenn.
Te jëluma lenn luy nuroog liberté provisoire. Faatu ci kaso bee ma gënal ma ni la di wooyee lii may gis ni ab justice. Maa ngi woo sama jege ñaale ci ñu bañ dem di sàkku ji autorisation de visite, di ko sàkku nag ñi nga xam ne ay ravisseur laa leen mën a tuddee, ndax ñoo salfaañe sama liberté. Tension, Tribune yéen kaay mel ni ku naan man ma naar naar yaa ngi. Bassirou Kébé, directeur général bu SNHLM, bokk ci Monka Pastef, ma nga naan maa critiqué magistrat yi ba mu neex te maa ko revendiqué ba mu neex. Nañ ma woo buñ ko bëggee. Magistrat yi mani la nekkuñu nag ci kaw critique yi de. Tension, dees na leen critiqué. Le point ci naan man en tout cas loo ci manti déggit bin bin président Diomaye ak Ousmane Sonko day bin bin la ñu woote ci réew mi, woote nañu dal ci réew mi. Base ba nag ma ngay wéy di xamb taal bi. Bilal Diatta bëggoon def conférence de presse, Ousmane Sonko woo ko, mu ñaabar ñaabari kay wuy ji primature. Ña nga naan woto lu mu xat-xat yóbbante nuyoo xacca, waaye maire bu Kër Massar lu mu xat-xat fàttali na président Diomaye ndaw la nga xam ne faatu woon na ca Kafountine ca manifestation yi. May mun a jéeg ñamu àndal di mouvement femme yi, ña ngay sàkku moom Bougar Diouf talal daal able Ousmane Sonko ak président Diomaye. Loo ci manti déggit complicité la ñu wane de. Keroog ba président di tukki, ma ne la sourire nanu, jàppante nañu, réeroo daal amu fii. L'Observateur naan maan en tout cas yaakaaru ay millions sénégalais la ñu wekk seen mbagg de. Fi mu ne nag dañoo yulli yaakaaru Sénégal, ay millions yi sénégalais yëkkati ko ba mu mat 54% ci ña wote, wekk ko ci mbagguk Ousmane Sonko ak président Diomaye yii, naan leen doxal leen sunu yaakaar gi bu ngeen ko yanki. Léegi nag ñoom duo boobee fi mu toll ni jàppoo rek wekkante seeni mbagg ci boppam mooy li leen war. Lu ko mooy dees na tas yaakaar wi nga xam ne wekk nañ ko ci ñoom ngir ñu ñaabar ñaabari jëmale Sénégal ca kanam. Yéen kaay bi naan maan en avant la askan wi sàkku ci ñoom, millions yi leen woteel en avant la ñu sàkku ci ñoom. Moo tax nag tey yéen kaay Futurs Médias bi tas tasaare projet bi nga xam ne soo moytuwul daal ma nga jëm ca mur ba, te bu fa yeggee ba mbëkk ko dina mbëkkaale jeunesse sénégalaise bi nga xam ne ña nga wekk yaakaar bi ci tandem bii Serigne Mor Mbaye ak Khalif Diagne. Ña nga naan tension, ndax nag séparation bu amee génération lëmm ca lay impacté. Kon ñaar ñii nañu jàppante. Yéen kaay bi def na blanquette ci ñaar ñoo xam ne seen style bokkul, waaye nag mën naa bañ a yegg ci ay jaamaarloo ci politique, mën nañoo wéyal ànd gi de. Liyey dëgg. Le Soleil yéen kaay naan man diggante Ndakaaru ak Praia am na dynamique gu yees goo xam ne am na ca. Président bii di José Maria Neves mi ngi fii ci Sénégal. Waxtu woowu L'info yéen kaay naan man yëraat nañ salaire ya jëm ci fonction publique locale ba, 80 000 la woon, yóbbu nañ ko ba 300 000, lu toll ci 6458 ci ay agent. Fi mu ne yokkal nañ leen daal, xoolal leen seeni salaire. L'Enquête naan man base militaire yi di bu France nekkoon ci réew mi, fi mu ne nag roñ-roñi nañ, roñ-roñi ba jeex na tàkk, clap de fin, génn nañ ci réew mi daal. Sud Quotidien waxtu woowu ñëw ci reddition des comptes, ma nga naan maan keroog ba nga xam ne dialogue national ba tàmbali na ba tey amul génn dossier gu yees goo xam ne yëkkiwaat nañ ko jëmale ko nag ci reddition des comptes ba. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay naan man chambre d'accusation ba ni ki démb ab xeexoo gu mitti moo fa amoon diggante Farba Ngom ak procureur financier ba. Coow li mooy délibéré gi àllarba ji ñu dëgmal la. Libé naan man waxtu woowu moom parquet financier bi day dafa lànk ne bracelet électronique yu rakk Farba Ngom yi na dañ kaso. Chambre d'accusation ba war ko délibéré 23 fan ci weeru juillet. L'Observateur naan man tension, ndax màggal nag bind nañ ko ci patrimoine culturel immatériel national bi. Touba ca kaw, yéene kaay bi naan man seen ko ca kaw. Yéene kaay bi naan man moom njiitum réew mi ma ngay rafetlu lu ni mel, di soutenir ambition bii nga xam ne moo war a yëkki màggal ba ca kaw ci seen mondial bi, ubbi nag yeneenu yoon yoo xam ne dees na ko ñaabar ñaabari bind ca UNESCO. Libé naan man sûreté urbaine infiltré na nag benn filière goo xam ne dañ doon def trafic yu carte consulaire bu République bu Guinée Conakry, te carte ya dara baaxu ca. Sénégalais bii Ngor si Diouf 41 ak guinéen bii di bari 38 Diallo 42, jàpp nañ leen gannaaw commande boo xam ne baaxul. Benn employé ambassade ba moo ko sollicité ngir ay carte yoo xam ne pré-imprimé la. Waa ji di sénégalais soobu nag ci business ba taxawal ab propre business am, jaaree ca pré-imprimé yee di defar 300 ci carte yoo xam ne baaxul. Jébbal nañ koy ressortissant guinéen. Carte yi nag diggante 1000 ak 3000 lañ ko doon jaayee fii ci réew mi. Tribune yéen kaay naan man coow laa nga ca Jurbel de. Waa ji Ngom soxnam la faat ndax nee na daf koo joxul ndékki. Ba ñu ko laajee lu ko waral, nee na dafa laaj soxnam si ne ko jox ma samam ndékki. Soxna si xamle ni ko ndékki li jeex na tàkk, mu faat ko ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm. Dikkati na Sénégal weñ na loxol saoudien de, roñ roñ na laas yéene kaay naan man négocier waat contrat yi nga xam ne mooy usine bay jël ndoxum géej ma ronqi sa xorom sa nag mu neex te lewet ñu mën koo jëfandikoo. Yéene kaay bi naan man tension, réew mi amati na geneenu ndam ndax nag weñ nañu loxol saoudien ya ne leen contrat yi dees ko yëraat, dees ko négocier waat, xaatimaat geneen yu yees yoo xam ne mooy tax daal Sénégal gën caa gis boppam. Tribune yéen kaay naan man détention maag yow ay wax de, rupture boo xam ne am na te jaru ko woor suñu digg ak saoudien yi ngir renégocier waat contrat ya, contrat yoo xam ne daanaka daal la ca warloo bariwul te la ñu bañaloon fracas loolee la ñu nangulaat tey ñii. Contrat bu yees bii nga xam ne xaatim nañ ko ak waa Power, xel mën na koo nangu de, te it am na bénéfice ci yenn côté yi, waaye nag la nga xam ni gagné nañ ko ca justifié wul benn yoon rupture spectaculaire bi nga xam ne am na ca. Posture bi nga xam ne dañuy fëgg dënn wane ni ñoo moom suñu bopp, nekkul ndox mi nag moom moo cher, waaye improvisation bi ci boppam moo baaxut woon. Les fa yéeni kaay naan man en tout cas président Bass moom kontaan na ca, fëgg na dënnam daal lu yëngu. Ma ne ko xanaa cravate ba lay doon, waaye daal loo ci manti déggit moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba ñuy xaatim contrat ba nga xam ni renégocier nañ ko ak waa Power, ma nga naan nag bu honneur amul, noblesse daal mënta am. Te prince héritier Mohammed Ben Salman mi la mu digoon ak man def na ko, wan na ni nag koon jëfinu noble dëgg daal la jëf. Sénégal nag franchir beneen étape boo xam ne suñu digganteeg saoudien yeneenu contrat dina ci dugg ci yeneenu anam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man rupture la ñu woote woon, demaat ci négociation. Sénégalais yeeg saoudien yi ñoo bokk benn ndox boo xam ne bëx-bëx. Yéene kaay bi naan man bëx-bëx rek, bu baxee ñooy ànd ci biir, bu ñuy naan it lu ñuy bokk naan lay doon. Am na yenn réajustement yoo xam ne def nañ ko ca daal, maanaam laal nañ as lëf ca contrat ga, di contrat gu yees gi nga xam ne ñi ngi wax ni daal dañ koo defaraat ba maar day taal yi. Lépp ak ci naan maan en tout cas président Diomaye ma ngay rafetlu contrat ba nañ ko xaatimaatee, waaye tam fanu jaar ba lii am. L'Enquête ko di jee naan maan fi mu ne daal gém bi moom nguuru Sénégal moo koy doxal. Ma nga naan maan maa nga wax nag ca contrat ba nga xam ne moo dox diggam ak wa Power. L'Observateur naan maan waxtu woowu Sénégal nag am souveraineté militaire totale, pacte de défense bu yees nag daal di taxaw. Yéen kaay bi naan maan ca enjeu yi laay ñëw ak yow de, ndax nag départ troupe française yi waree su ko nag jël def ko trophée de guerre di ko màggal ba maar day taali. Lii expert colonel à la retraite Antoine Wardini moo ko xamle. Sénégal nag dafa war a renforcer ay propre capacité am ci wàllu renseignement ngir surveiller ay frontières am, mouvement terroriste yi ak itam sécurité maritime bi. Lii Abdoulatif Aïdara moo ko xamle, spécialiste ci wàllu géopolitique. Booba Direct News naan maan loo ci manti déggit moom PSE gas nan ba mu xóot daal di suul. Waxtu woowu nag moom bos moom ma ngay dund, day sukuraat wala day caddi caddi, en tout cas ma ngeeg bakkanam. Box ci boppam dafa jël locaux ya, équipement ya ak parc automobile ba, jël lenn ci personnel bu bos ba dëxëñ ca, ñu def ko nag te amul cadre réglementaire boo xam ni formalisé nañ ko, amul texte boo xam ne mooy définir modalité bu dévolution bu patrimoine bi ak agenda privé boo xam ne mooy doxal traitement ya, amul affectation, amul perspective bu régularisation. Booba Walf Quotidien naan man tension, ndax Pape Malick Ndour nag ma nga songu mel ni kuy ko basaale tandem président Diomaye Ousmane Sonko bi. Ma nga wax ca gouvernance ga, moom Pape Malick nga wax ca désaccord ya, ma nga wax ca situation économique ba, ma nga naan anam wi nga xam ne moom président bi ña nga koy attaqué, di ko wàccee ak ko suufeel, di ko caricaturer. Lii nag ku ko gis daanaka da ngay mel ni ku mënta wax ndax jommi. Duo exécutif buñ désaccordé day affaiblir nag capacité bu nguur gi. Tension, Pape Malick naan dëggantaan ndax mënees naa gëm plan bu redressement économique bi nga xam ne premier ministre moom la nu wan. Climat bu méfiance bi nga xam ne am na diggante homme d'affaires yeeg état bi daanaka baaxut te du jur jàmm. L'Observateur naan man en tout cas boobu Pastef nee nañu daal topp ca raaya loyauté, lu ko mooy nag jàmmaarloo moom mënta ñàkk ak ña nga xam ne dañoo teggi ndawal daal. Yéen kaay bi naan man ci réseaux sociaux yi la nu nekk, jàpp ñenn ñi di jor xeer, ku wet dina laaj Ousseynou Ly. Vox Pop naan man waxtu woowu daal Sénégal am na record boo xam ne def na ko ca BRVM, yëkki dafa 405 milliards. Yéen kaay bi xamee ma ko. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu moom Assane Diouf atte nañ ko ci tribunal bu Ndakaaru ni ki démb. 2 atu kaso la ñu wax ne dañ koy tëj Assane Diouf, bokk na ci 6 mois yoo xam ni moom la war a tëdd. Verdict ba ña ngi koy xaar 7 fan ci weeru wut. Les Échos yéen kaay naan maan booba Badara Gadiaga ma ngay teertu ay ganam daal ci tex tex may ree. Yéen kaay bi naan maan ma nga sol la costume bu weexam, jël ay lunettes de luxe am def ca, nekk ci forme boo xam ni maar day taali di teertu ay ganam ci ay ree. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ci dàqu Juan Branco ci baro yo Paris ya, opposition bu Sénégal bu France ba ña ngay sàkku nag ay leeral ci kanamu tribunal ba. Jéggi Jóob ci yéen kaay bi naan tension, xeexoo yi nga xam ne am na diggante président ak PM ba fi mu ne moo yokk jafe-jafe sénégalais yi. Sud Quotidien naan maan boobu refondation structurelle bu université sénégalaise la ñu woote te kenn wooteew ko kudul président Diomaye daal, ma nga engagé nag processus ya. Dakar Times booba naan maan tension, ñiy liggéey ci média tension, ndax iya mi ngi ñëw day dal seen kaw am déet, loolooy laaj ba. Tribune yéen kaay naan maan tricherie gu metti moo am ca centre d'examen Modou Awa Balla Dieng ca Louga. 18 candidat yu doon def BFEM teg nañ leen loxo. Épreuve corrigée ya la nu yor, sujet yu ñu corrigé moom ngay jël joxe 4000, Document ye nag ñu gis ko ci ay candidat, ñu jàpp ni nag ab fuite organisée moo am. L'enquête ba ubbi nañ ko ngir identifier ña nga xam ne ñoo bokk ci mbir mi. L'Observateur naan maan benn réseau WhatsApp day moo kalaateel épreuve ya nag. Ñi ngi laam-laamee ndax duñu annuler épreuve ya ca Louga. Libération yéen kaay naan maan DSC day daal dinay wër ndomb Kocc Barma, toppee ko chantage ak extorsion de fonds, diffusion de données à caractère personnel. Yéen kaay bi naan maan en tout cas ci benn résidence sécurisée fii ci Bourguiba, ci njàppandaluk bip ngir bañ preuve yi daal di nax saay, ca lañ jàppee waa ji nga xam ne moo nekkoon ca njombaxtalu genn organisation criminelle spécialisée ci wàllu extorsion ak chantage. Weddina tuuma yi ba mu set wecc, waaye DSC ma nga yor ay preuve numérique yoo xam ne bokk na ci ay code, ay sites yoo xam ne ñoo lañ joxoñ baaraamu tuuma, te yor nañu ay preuve yoo xam ne mooy nan ca jàpp ne daal mooy Kocc Barma. 2018 ak tey ñu ngi koy wër. Traque bu rëy déclenché nañ ko ngir xool nag képp koo xam ne yaa ngi bokkoon ca réseau ba, waaye képp koo xam ne yaa ko doon jaay vidéo yi ak di ko ko jébbal. Su la boo bañ a nelawati de. Ay centaine sextape yu ay Sénégalais yoo xam ne dañ doon def naka su dul noonu, gis nañ ko ca ordinateur personnel ba. Police nag teg loxo ci site babi porno bi nga xam ne moom la doon doxal, doon diffuser nag ay vidéo yi nga xam ne ku nu menacé sa vidéo ma nga ca biir, te buñ la dugalee vidéo bàyyil la ca toquk message. Ay mouvement de fonds gis nañ ko yoo xam ne ña ngi ko doon fayee ci anam woo xam ne daanaka doo xam kan moo ko doon fay. Lu ci mënti am daal, l'enquête ba ña ngi ko cee wéyal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Ay ca doore ko taw meex njombe la mu def ci Tambacounda, Kolda. Yéene kay groupe des médias ni ane autorité yi, boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko. Jàppale ne ko nawet bi seen nawet la laa la wax lay jeex na, jàmbat amatul. Askanuk Tambacounda, Kolda ñu ngay wooteeg wàllu. Laaj bi kay mooy seen ak cell ay nelaw la wala ak nelaw nelaw wala seen ak cell gi ak ñàkk fullaal la. Askan wa yeewoo ci Tambacounda ak Kolda tey xuus si ndox mi laa la wax. Tribune yéene kay ne du kenn wala lenn lu nga xam ne autorité yi def nañu ko ngir soulager askan way xuus sa ndox ma. Yéene kay bi nee na mbir yi daf may saf la xewoon kon Matam ak Bakel. Lii quotidien yi Touba dex Kolda taw mu bari la ñuy jooy laa la wax, waaye askan way yeewoo sa Jurbel xiif ak xiibon moom la ñu jàmbat. Yéene kaay bi dossier la ci def, nee na boo bëggee gis xiif dëgg, ndóol, maanaam pauvreté, xale bu xiibon, malnutrition, demal Jurbel, foofooy capital ba. Te nag ñu sa bari boo bëggee dégg-dëgg yi, 100 boo jël maanaam 70 te Touba la ñu jógee. Laas yéene kaay ne desal sa Touba laa la wax, ndax fii la bët yem laa la wax, terminus du regard. Laas yéene kaay ne compte xalif ba ci boppam, waaw, xalif général kullu murid al Muntaxa, ab compte bancaire am la ñu wommi. Yéene kaay bi nee na bàyyil ma toj yax bi, compte bancaire ba mu ubbi woon sa Coris Bank, njublang ñe di ko ronki, di ko ronki, di ko ronki ba ronki ca lu toll ci 78 millions laa la wax. Laaj ma ko ñu jàpp chef d'agence bu Touba ba ak rakkam. Lee fa yéene kaay ne lii yëm ñëpp nag, lii yëm ñëpp moo di xalif bi nee na jéggal na leen. Tey Serigne Mountakha dama ne xol baa rafet. 78 millions fii réew mi toll ak gaal gi bënnee fu ne ñu sàcc ko sa compte nga ni jéggal naa leen. Ah, jërëjëf Sëñ Touba rek. Réew mi quotidien nee na gaal gi fii mu bënnee fu nekk tax nag à tout moment remaniement mën naa am laa la wax. Yéene kaay bi nee na damay laaj dong nag, waa dama ne tey ji remaniement bu amoon, ministre de la justice mi est-ce que dana ca mucc? Ministre de l'intérieur bu remaniement amee, dama ne est-ce que dana sa mucc laa la wax. Waa ministre gros calibre nag, affaires étrangères, moom mi dama ne est-ce que dana ca mucc? Réew mi quotidien ne damay laaj rek laa la wax, est-ce que dama ne ñii takkuñu seeni bagage ba noppi di xaar bés bu rafet? Tribune yéene kaay ne soo amee ku war a tëb kay abale te du fi xaar remaniement, laaj ko waa mouvement Sauvons la République, dogu sàmm sunum réew. Waa mouvement ba nee na kenn képp la de, kenn képp rek dong moo di Ousmane Sonko, moo war a dem abal ñu sunum nguur. Waa mouvement Sauvons la République ñooy ni xam ne de nee nañu moom rek moo war a démissionner wala Jomaay ci boppam daal di koy dàq mu abal ñu, ndax moom rek de moo tax nguur gi kale kàkk liggéeyuñu, dëkkee defante, attaqué xa menacé, fàtte askan weex seeni jàmba te mu diggoon ñu solution. Dama ne fàtte xaju fi, moo fi waxoon ni 2 weer ngeen jox ma nguur gi ma soppi réew mi laa la wax. Waa mouvement bi ne ko aha kay, changé nga réew mi nag, ndax dañoo gën a dellu ginnaaw, ndóol bokk ci réew yi gën a dellu ginnaaw laa la wax. Soo bëggee dégg dëgg, Sonko yaa tere liggéey Jomaay, yaay bañ buy metti ba bu di sànni rek. Tribune yéene kaay ne waa mouvement Sauvons la République démb seen doxum ñaxtu bi nga xam ne moom la ñu bëggoon amal ngir sàkku démission premier ministre Ousmane Sonko, dañu leen ko mujjee tere laa la wax. Les Échos nii lii moo tax cadre waa APR takku taxaw sàkku ci opposition bi ñu booloo def genn say laa la wax, xàccindoo dóorandoo. Nee nañu lii rek mooy solution bu fekkee bëgg nañu fi jële jaay doole gi nga xam ne nguur gi moom la nekkee. Nee nañu bu fekkee bëgg nañu fi jële jàppaate yu sakkan yii, bu fekkee bëgg nañu fi jële defante bi, waaw, ndax defante nañu bay defante seen biir léegi nii. Bu ñu bëggee sàmm sunu liberté, amul benn solution lu dul xàccindoo dóorandoo booloo, lii mooy solution ba. Cadre yi APR yi si Les Échos nee nañu bu ñu fi bëggee jële kon crise institutionnelle bi nga xam ne moom la ñuy dund, faw ñu booloo laa la wax. Abdou Mbow waaf sa géew ga nee na réew mi dafa nekk ci zone de turbulence économique et sociale et nag dafa jot gouvernement bi jógee ci defante gi nga xam ne moom la ñu nekk. Wax ju bari ji de bavardage bi la ñu war a bàyyi, jël réew mi soppi ko robinet mbedd. Defanteex ku ne attaqué nañu ba amatuñu ku ñu attaqué, léegi ñoom ñooy attaquante seen biir, defante si leen biir, fàtte nguur gi. L'enquête ni nguur googee de amaguñu solution laa la wax. Soo ko weddee laaj ko société civile bi. Déception la ñu amee ci dialogue national bi nga xam ne moom lañ fi woote woon. Nee nañu seeni revendication yi ñu tegoon ci table ji bokk na ca cumul de fonction yi, bokk na sa jigéen ñax fitna ba ñu def ci langue politique bi, waaye.
Seen revendication nee nañ kenn faalewu leen ci laa la wax. Lii moom metti société civile ba. Direct News ne leen waaye yéen i doo leen wax, dama ne doo leen wax ci grève SYTJUST gi. Le silence de la société civile bi, lii moo jaaxal ñëpp nag. Seen ak cell ci grève bi jaaxal na ñëpp. Walf Quotidien ni grève boobee la muy yàq laa la wax jamono ji boo leen ko xamoon. Tribunaux yi dara doxatul laa la wax. Recette ba dafa mujjee naxasaay. Waa SYTJUST UNTJ ni ala accu yootul. Tribune yéene kaay nee nañu lu njiig njaag nguur gi moo di njaag. Bu ñu bëggoon trouver solution tey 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 ñu trouver solution, ndax ñoo yor tëggali guy gi, lépp seen loxo la tegu laa la wax. Bu ñu bëggoon mu dakk tey, mu dakk tey. Gaaña mere nañu de, mere nañu président bu Haut Conseil du dialogue national ak déclaration ba mu ca def, mayuñu ko dara. Waa RADDHO si le Dakar waa nee nañu nguur gi nag kon jóg jot na, jóg jot na. Lii dafa war a mën a dakk laa la wax. Grève waa SYTJUST gi li muy yàq dafa bari te des na ci yéen nag. Dama ne nguur gi lii fexe leen mu dakk, ndax ña cay loru bari na loo. Direct News ne kon ña nar a loru kay moo di ñuy am ay université privée te déclaré wuñu ko. Ministre Abdourahmane Diouf mu ngi leen di daan xaafu de, nee na war ngeen ma 100 laa la wax. Ay université privée te kenn déclaré wu leen, ñu ngi leen di tàllal loxo ngir ngeen dem régulariser seen situation boobee. Su ko defee ngeen nekk en règle laa la wax. Lu ko mooy nag lu nekk xëj na ca. Ka nekkuloon en règle kay, L'Observateur nee na mooy El Hadji Babacar Dioum Kocc Barma. 2018 ba léegi gaañu ñu ngi ko doon seet. Laaj ma benn xale bu am 16 ans moo ko daaneel. Waa ji da ko doon chantage moom xale bu jigéen ba, ñu porté ko plainte. L'Observateur ni enquête ba def na effet. Juróom ñett ci ay oto saisir nañu ko. Bokk na ci oto bu Maam Ndiaye Savon ba mu doon dawal laa la wax te ngénte xaritam ba. Gaañu teg nañ ko ba dem wax ñenn ña. Teg nañu ba restaurant Edis ba nga xam ne moo féete ci Bourguiba. Waa police ñu ngay xool ko làqu ca gannaaw. Libération yéene kaay ne ma dolli la ñu doon duufal seeni bët ci site porno bii di Babi Porno bi yeboo ngeen lambi feneen de. Waa DSC tëj nañu ko laa la wax. 2018 ba léegi 5000 ci ay plainte wala lu ko jige diggante police ak gendarmerie mu ngi tege laa la wax. Gaa ñi doon ca clamé Kocc Barma moomee, ay ancien ministre ña ngi ko doon clamé, ay taskatu xibaar ña ngi ko doon clamé, ay journaliste laa la wax, vedette, ay star musique, ay avocat détoy, ay influenceur. Dama ne Kocc Barma bàyyul kenn, ñi ñëpp la yoroon seeni vidéo di leen chantage. Kocc Barma xaw daa toj dëkk ba. Quotidien yéene kaay ne kon lii toj dëkk bi kay moo di drogue bii ñuy wax couche. Xale yi nu ñuy couche si miim réew jéggi na dayoo, ëpp na. Drogue bii di couche ni ñu koy jëfandikoo doy na waar laa la wax. Drogue boo xam ne boo ko jëlee da ngay tàggoo sa sago, da lay def nu yéeme. Fii ci Dakar nag waa police ñu ngi koy raxas, bëggatuñu gis couche si mbedd mi. Waa ONUDC ne leen du yomb de. Drogue bii di couche na mu sampoo sa Sierra Leone di fa defi njombe, samp sa Libéria di fa def ay njombe. Drogue bii di couche samp sa Gambie di fa def ay njombe. Noonoo la sampoo fii ci Sénégal laa la wax di fa def ay njombe. Tribune yéene kaay ne maa nga ca làmb ja. Ñi samp dëgg kay moo di mbër yi Ada Fass, Liss Ndiago ak ñan mu ne Balla Gaye 2 ak Siteu. Tribune Sport ne làmb ji sàddi na, week-end choc la ko tuddee. Lépp lu ay matukaay nag jël nañu ko ngir kaaraange am laa la wax ak takk der yi ñoo leen escorté. Arène ba nii la ñu ko tëralee. Ñi ànd ak Ada Fass ñooy toog laa la wax ci zone Pikine, ñi ànd ak Liss Ndiago nag ña nga sa zone Guédiawaye. Bu dee waa Siteu ñooy toog ci tribune bu Pikine laa la wax, ñi ànd ak Balla Gaye 2 ñi ngi ci tribune bu Guédiawaye. Dama ne lamb ji sàjj na te pour mbër yi la laa la wax. Tafa mbër ci Réew mi quotidien ne monte si laa bokk de, monte mbër laa de. Nee na waa Pastef pourtant ci projet bi laa bokkoon de. Ni ngeen ma def ñaaw na nag, ni ngeen ma tegee ni tegee ñaaw na, faaleetu leen ma, dafa mel ni man existé tuma yéen waa Pastef. Man la Tafa mbër wala da ngeen ma xàmmeetul bokk. Tafa mbër ci Réew mi quotidien nee na leen man maay mbëru projet bi, waaye boo leen bëggee dégg dëgg, les leaders de Pastef moo abandonné laa la wax. Ma ne ko du courage, ma ne ko talaguñ la, dañuy xuloo seen biir, xëj na bu ñu noppee rek daal di lay gestu. Kon mu ngook di tëj seen i ka jaa ngeen jëf.